86 waxtu ci ab tukki yu ànd ak dolliku xam-xam ak dem fi ay dëkk ak daje ki woroom xam-xam.
Waaw, tukki bi nag bokk na, dem nañ ci ay barab yu bëree bëri yu wuute, yu riche, yu am solo, yu am taarix.
Tukki bi itam jox nañu tawféexu dajeek boroom xam-xam yu bari ci dëkk yi ñu jaar.
Ziyaara nañu itam ay nit yu baax yu bari, dolli ko fi it xam-xam. Bokk na ci xam-xam bañ fa dolli ko muy nekk ne kat mbirum Yàlla moom.
Ci gàttal, tukki bi daal tukki la woon boo am solo boo xam ne daal dem nañ ci ay barab yu ama am solo yoo xam ne yu mat a dem la.
Defe naa mbuusu xam-xam boobu Imaamu Shafii dige woon ñu moom dajji nañ ko. Mbuus googu moom sikkiwul ne jëlee nañ ko fa ci mbokk
yooyu. Tamit bokk na ci li tax suñu yoon wi nekk yoon wu woomal.
Man ngeen a am boobule tukki fii ci Al Mouridu Sadiq. Tukki bi nag mi ngi tàmbulee ci dëkkub Qum. Dëkkub Qum nag dëkk la boo xam ne ci Iran la nekk. Mi ngi nekk ci digg bi taxawa féete wetu càmmooy. Ab tolluwaayam ëpp na 10,000 kilomètre ak benn yu kaare. Nit ñi ko dëkke it ëpp na million. Tukki bi it dem na ba Mashhad. Mashhad nag moom it ci càmmooyu Iran la nekk. Mooy ñaareelu dëkk gannaaw bu Tahraan wéyee. Fa la ñu denc it sëtub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax Ali Ibnu Muusa ar-Rida. Féete it ca cat la. Nekke ci wetu Tuus, bokk ci gox bu ñuy wax Xuraasaan. Diggante Qum ak Mashhad nag toll na ci 953. Wata di ko daw ci lu ëpp 10 waxtu. Tukki bi nag bi mu jógee Mashhad dem na ba Tahraan. Tahraan mooy kapitaalu Iran, nekk ci càmmooyam, maanaam noor bi. Ab tolluwaayam ëpp na 600 kilomètre yu kaare. Nit ñi ko dëkke ëpp nan 12 million. Diggante Mashhad ak Tahraan toll na ci 900 kilomètre. Wata di ko daw ci lu ëpp 9 waxtu. Bu nu fàtte nag ne am na yeneeni dëkk yu mag yu nekk ci diggante dëkk yi nu wax, yoo xam ne jaar nan ca ci tukki bi. Yooyu danañ leen ko leeral ci kanam bu soobee sun Boroom tabaaraka wa taala. Daal mën ngeen a des ak ñun fii rekk ci Al Muridu Sadiq, ñu ànd tukki bi inchaa Allah.
Mbokk yi, tukki boobu la ñoo ngi ko amaloon ci bisub gaawu, tolloog 22 ci weeru koor, waaye tolloog 16 ci weeru mai bi ñu nekk. Muy tukki boo xam ne ñoo ngi déparé fii ci Xum ginnaaw bu ñu jullee fajar ba noppi ci 5 waxtu yu tegal 35.
Bi ñu jógee Xum, ñoo ngi njëkk a wàcc ci dëkk bu ñuy wax Sarxaan, mu wàcc goo xam ne dañ fa doon dajeek mbokk yoo xam ne ñoo ñu doon tegtal yoon wi ak di ñu wax bërëb bi ñu war a nemmeeku, ñu leen di woowee ay guide. Ginnaaw ba ñu jógee ci Sarxaan, ñu ngi ci teg dëkk bu ñuy wax Simnaan. Simnaan nag dëkk la boo xam ne fa lañ denc boroom xam-xam bu mag boobule, di nitu Yàlla, di boroom xam-xamu tasawuf, di ku ñu miin ci Iran ak ci yeneeni dëkk, ñu koy wax Ala ud Dawla. Ala ud Dawla boobule mi ngi faatu ci atum 736.
Mbokk yi, barab bii ngeen di gis ci image bi nag mooy barabu Ala ud Dawla, di boroom xam-xam boobu nga xam ne turam mooy Muhammad ibnu Ahmad ibnu Muhammad. Mu mel ne bokk bi doon leeral barab bi ak ni muy doxee wax na ne moom Ala ud Dawla bii, bi muy nekk fii ndox amu fi woon, waaye ci góorgóorloom fexe woon na ba jëlee ndox mi ci yeneen i bërëb yi gën a jege, indi ko fii ak ci ay toolam. Image yi ngeen di gis itam mooy daara ji nga xam ne fi la doon jàngale, nekkoon fi ak moom ak i dongam, muy diggante bu yàgg nga xam ne moom ci fukkeelu siècle bi ak juróom la doon dund, maanaam ci 15e siècle. Suñ digganteeg moom war a toll ci 600 ci ay at. Mu mel ne bokk nañ itam ci bërëb yi nga xam ne dem nañ ko di ko nemmiku, te muy bërëb sax bañ njëkk a dem, bañ njëkk a wàcc, mooy Ala ud Dawla. Ñu denc ko ci Simnaan. Simnaan nag mi nekk ci diggante Ray ak Damxaan, foofu la Simnaan nekk. Borom xam bañ fay denc nag ñu koy wax al-alimu Simnaan yi. Al-alimu Simnaan yi di abu ci di Ala ud Dawla, turam di Muhammad ibnu Ahmad. Mu dem seeti nañ ko, borom xam tasawuf la woon boo xam ne wax nañ ne bind na ay téere yu bari, ñu mën cee lim lu mel ne Al-Falaax li ahli Salaax, moo ko taalif. Bind nay téere yu bari, donte wax nañ ne itam yi yëpp ci ay téeram ko bind ci langue perse, te mooy langue bi nga xam ne moom la waa dëkk bi di wax.
Ginnaaw Ala ud Dawla, mbokk yi, wéyal nañ dox bi ba tey ci biir Simnaan, dem ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Rostamiya. Rostamiya bii nag moo jiite mbooleem luy jàng ci biir Simnaan. Ba ñu fa demee, muy nit ku baax koo xam ne feeñal na mbégteem lool ci biir ñëw gi mbokk yi ñëw ci biir jàngukaay boobu nga xam ne moom la jiite. Rostamiya ngir wane mbégteem wan na fa ay bërëb yu jeexit yoo xam ne li muy yàgg yàgg teewul ñoom ña nga ko garde ba léegi. Ci biir bërëb yooyu bokk na ci li ñuy wax climatisation gratuite, muy loo xam ne dañ ko defoon jamono yi nga xam ne jumtukaay yi seddal yi yombutoon. Ñu doon ko def nag ngir mu seral biir jàngukaay yi ak biir kër yi. Loolee nag nam daan demee, mbokk yi, indi nañ ci ay leeral, te mooy loolu ngeen di gis mel ne ab soorool, moom lañ daan bënn defal ko ay bën bën, te mooy yi ngeen di gis ci image yi. Bu ko defee ngelaw li ci biir bën bën yi lay jaar ngir wàcc ci bâtiment bi, wàccee fekk fa yeneeni pexe yuy tax seddaay bi mën a tasaaroo ci biir bâtiment bi.
Ginnaaw ba ñu bawoo ci Rostamiya, mbokk yi, yóbbu nañ leen ci bërëb boo xam ne dañ fay denc ay jeexit, maanaam musée, muy bërëb boo xam ne am na ay jeexit yu am solo yu fa am, bokk na ca xaalis yu yàgg yi nga xam ne am na ay téeméeri téeméeri at.
Jaaroon nañ benn dëkk bi ñu tuddee Samnaan. Ci biir Samnaan am na ci benn barab boo xam ne ñu ngi ko tuddee Xamaamul Baax na. Ci biir Xamaamul Baax na am na ci pàcc boo xam ne mi ngi aju ci wàllu musée, Musée boobu nag am na ci beneen, am na ci ay jeexit yoo xam ne tamit jeexit yu yàgg la. Am na ci lu ñu tuddee maanaam boomar. Boomar mooy ay xeetu ndaa yoo xam ne dañ ko liggéey ci ban, wala ay cafetière yoo xam ne dañ ko liggéey ci ban, wala ay kudd yoo xam ne dañ ko liggéey ci ban. Ba tey fekk nañ fa tamit lu mel ni ay jaaro ak ay lam. Ba tey fekk nañ fa ay jumtukaay yoo xam ne tamit ci wàllum aar la, lu mel ni ay ndënd ak xeet yi nga xam ne daal maanaam bu njëkk ba ñi nga xam ne dañ daan defee musique ci façon bu njëkk ba yépp daal ma nga fa. Yooyu nag bi nga ko xoolee mat na 4000 at. Kon dëgg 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 nag barab boobu bëri na ay jeexit lool.
Waaye ci biir musée boobu am na fa ba tey soxna soo xam ne ba mu faatoo léegi mën na 4000 at, maanaam 4000 ans, muy soxna soo xam ne da doon am doom faatu yóbbaale doomam, ba fii ñuy wax ak yéen néewam mi ngi foofu ca biir musée boobu.
بچه داخل لگن گیر کرده و بچه و مادر با هم فوت کردن.
Nee na lu tax mu nekk ma escarpement bu gën a.
Wala ci biir musée boobu nag fekk nañ fa benn jigéen boo xam ne bi mu faatoo ak léegi mat na 4000 at. Waaye ndaw soos nag li tax yax yi ba tey séyul ak xale bi nga xam ne moom la ëmboon, ndax wax ne ndaw si bi faatu dana am doom, maanaam ndaw si wax ne bi faatu maanaam moom dana am doom far faatu. Waaye bi jàngatee nag comme yax yooyu maanaam li tax séyul ba tey, bi ñu ko jàngatee ci xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu doomu aadama, dañ koy gëstu ci taarixam, di ko gëstu ci aadaam, di ko gëstu ci xadaaraam. Ñoom nag ñoo découvrir ne ndaw soosu li tax yax yi yàquwul, place bi nga xam ne fa lañ ko dencoon, benn dafa nekk place boo xam ne place bu wow la, ñaari mooy place boobu day place xorom. Xorom soosu nag moom moo aar yax yooyu ba yax yi maanaa séyu.
Lan mooy sabab bi nag, sababu ay yaxam man faa nekk ba tey? Xamal nañ nañu maanaam bërëb bañ ko suuloon xorom dafa am xorom, naka noonu dafa wow koŋ, te xam nga ne xorom bokk na ci li nga xam te ni day mën a téye jëmmu doomu aadama ba du mën a yàgg. Ndax booy seetloo égyptiens yi ñoom ci jamono seeni jamono yu yàgg, jamono yu pharaon yi, lu ci bëri ci suñ daa suulaale seeni néew, dañ daa dindi maanaam di nekk ci biir bi, def ci xorom ak yeneen produit yi ngir mu mën a dund lu yàgg. Xam naa nag ñoom jubluwuñ ko ci sax, waaye suuf saa demee noonu ba Yàlla def mu mën faa mën a nekk ba tey. Boo jàngee ci biir taarix dañ lay wax ne maanaam jamonoy sàngam wala diine sàngam, maanaam nangam comme nu mel nii lañ daa suulee seeni néew. Te diine yooyu ba fa jógee léegi mën na 4000 at, ba fa nekkee léegi mën na 4000 at. Nga xam ne mos maanaam ni koy suulee mooy soxna si day mel na ko def ni ñaari loxoom téen ci kaw asamaan si, mel na koy xool jant bi ci côté soowu jant bi, nga xam ne dañ koy suul mu mel ne ku sukk daal di def nii ñaari loxoom téen mel na koy xool jant bi. Boo leen xoolee sax photo bi da ngeen ko ci gis, boo leen xoolee photo soxna si da ngeen ko ci gis. Naka noonu it ñoom niñ daa suulee seen néew bokk na ca, ñoom dañoo gëmoon ne maanaam nit bu faatoo dafay dundaat. Loolu gëm-gëm yooyu sax bari na ñu ko am, bari na ci àdduna bi. Waaw, pharaon yi ñoom it am nañ ko, ndax ñoom bu ñuy suul seen i néew lu ne dañ koy suulaale, dañ koy suulaale ay lekk, dañ koy suulaale sax ba di ko suulaale ay waruwaay, suulaale ko ay yére, suulaale ko yëpp. Naka noonu it ci junubu Afrique ya ñu bari gëm nañ ko fa. Naka noonu ci Afrique centrale bi tamit am na ñoo xam te ni bu ñu suul seen i néew dañ koy suulaale ay jumtuwaay. Moom boo xoolee bi ñu koy suul dañ koy suulaale ak benn mbir moo xam te ni dañ ko defaree man, dañ ci daa def ak lekk. Naka noonu Ak yàpp woo xam te ni yàpp rumb lay doon. Yooyu lañ leen daal sóolaale. Bu fekkee jigéen la nag moom dañ ko daal sóolaale boo xam sóolaale ndaka noonu it ay rafet rafet, maanaam lu yokk ab taaram, takkal ko jaaro, takkal ko lam ak yeneen ak yeneen. Mais bu fekkee góor la nag, maanaam dañ koy sóoraale loo xam te ni ay yére xare lay doon, ay jaasi yu mel noonu, ndax gëm nañ ne moom dafa war a dundaat après. Te ñoom ci jamono yu njëkk ñi moom gëm nañ ne góor moom moo war a xare, jigéen.
Ci lu ko soriwul dara am na fa jumaa joo xam ne ñu ngi ko wooyee masjidu suhada, muy jumaa joo xam ne fa lañ denc ñenn ci ñi faatu woon seen yenn xare.
Bokk na ci barab yooyu ñu dem dëkk bu ñuy wax Simnaan, nga xam ne am na ay jaamukatu Yàlla yu fa nekkoon bari, waaye bokk na ci barab yañ ci dem benn juma boo xam ne am na ay shuhada yu ñu fa denc, ñoo mooy shuhada yi nga xam ne ñoo faatoon ci guerre bi amoon ci diggante Irak ak Iran année 80 yi, mu diroon 8 ans, quatre mooy 80 ba 88, nga xam ne ñooñu lañ fa denc, mu barab bu am solo.
Ginnaaw ba mbokk yi bawoo Simnaan, ña ngi ca toftal nag dëkk bu ñuy wax Damxaan. Ca Damxaan gi nag fa lañ jullee tisbaar.
Kii bu am solo boobu. Bi nga xamee ne jóge nañ fii ci xum ci bis gaaw boobu 22 ci weeru koor atum 1441, ba ni ñu yeggee fa ñuy wax Daamxaan, moom it ci dëkk yu mag yi la bokk, yi nekk diggante Xum ak Mashhad. Daamxaan googu ci bis bu njëkk ba fa lañ wàcc jullee fa tisbaar ci jàkk ji ñuy wax masjid Abil Fadl, maanaam jàkka yi Abul Fadl joo xam ne moom lañ ko tuddee. Dal fa ab diir doonte du yàgg lool, di waraat ci suñu daaba.
Ginnaaw ba mbokk yi bawoo ci fii ci Damxaan, ñoo nga jawale nag ci dëkk bu ñuy wax Bustaam. Bustaam boobule fa lañ denc borom xam-xam bu mag boobu di Abu Yazid al Bustaami. Abu Yazid moomu nag turam mooy Tayfur Ibnu Isa, mu doon dund ci ñetteelu siècle bi, di borom xam-xamu tasawuf ba sax ñu koy dàkkantale sultaanul arifin. Abu Yazid moomu ñu ngi ko denc Bustaam ci ginnaaw bu mu faatoo ci 874 ci miladiya. Moom Abu Yazid bii sax mel na ne moom la Sëñ Musaa Ka jublu ci woyam wi muy wax naan maxaamay juno déeg moo di tey foor, sag ndaw nga ko làqee te tax ci laa foor.
Ña nga xam ne seeni jamono bokkoon nañ ci ña jëmbatoon yu baax yooyu, bokkoon nañ te ña sampoon samp ya leen nemm ko dafay am solo. Loolu nag moo ñu yóbbu woon ci ñu dem seeti borom xam bu mag bu ñuy wax Abu Yazid al Bustami. Moom nag ñi ngi ko denc Bustaam, muy borom xam-xam bu mag boo xam ne bokk na sax ci liñ koy dàkkantele sultaanul arifin. Turam nag di Abu Yazid Tayfur ibn Isa. Tayfur ibn Isa mooy turam, ñu gën koo miine ci Abu Yazid. Mel na ne moom ci xarnu ñetteel bi la doon dund, di borom xam-xam tasawuf boo xam ne ñu bari miin nañ ko, ràññee nañ ko itam. Waaye mu am tuuti lu ko wutaleeg sax xëy na yeneen borom xam-xam tasawuf yi ci des, ndax moom dañuy wax ne bokkutoon ci waa tasawuf, bokkut woon ci ñi nga xam ne dañuy faral di tukki lu bari.
Ñoom moom dañuy wax ne daanaka bërëb ba mu nekkoon daaw ko génn. Buñ ko masaan laaj sax lu tax doo génn, danaa wax ne naka lay génne te ki may fekki mi ngi man. Bokk na ci yi ñuy nettali ci moom itam, muy wax ne am na benn dongaam boo xam ne daa ñëwoon wax ko ne ko diw de nitu Yàlla la, te su ma sañoon ñu xooli ko. Abu Yazid ànd ak moom ngir xooli seen boobee mu koy wax, waaye nee nañ ba mu demee ba jub ko gis kooku ñu naan nit Yàlla jublu penku tifli, Abu Yazid daa daal dëpp, daal koy wax ne ko koo xam ne wóolu wuñ ko ci sunna ci ak jublu penku di tifli, waruñu ko wóolu ci ak Yàlla. Mel na ne kon moom kuy topp Sëñ Saam wala borom xam yooyu di nga ko miin. Moom itam dem nañ barabam ca Bustaan.
Ci lu soriwut Abu Yazid mi dara ci wàllu penku gi fa lañ denc Abdullah. Abdullah nag di doomu imaamu Sadiq, maanaam Jaafar. Jaafar bi nga xam ne mooy juróom benneelu sëriñ ci 12 yi nga xam ne moom la Chiites yi di sukkandikoo. Ci fàttali, Jaafar mii sax moom la Chiites yi di topp ci wàllu fiqh. Ginnaaw Bustaam, mbokk yi, ñu ngi ci teg Xarxaan. Xarxaan nag mooy dëkk bi nga xam ne fa la borom xam-xam bu mag boobu fekk baax di Abul Xasan Alxarxaani, di borom xam-xamu tasawuf waaye di waykat. Abul Xasan Alxarxaani la siiwee nag, waaye turam dëgg mooy Ali Ibnu Jaafar. Ali Ibnu Jaafar bii mi ngi génn àddina ci atum 425. Bërëb bi nag neen koy gisee ci nataal yi, bërëb la boo xam ne bërëb buñ toppatoo la, bërëb bu naat la ci wàllu garab ak ay ndox yi daw ci suufam. Wax nañ ne bërëb la boo xam ne itam ñu baree bari dañ koy siyaare si, ñenn ñi itam di fi ñëw di fi def i'tikaaf, maanaam di fi yàgg ngir jaamu Yàlla.
Bokk na ci borom xam-xam yi ñu doon ziyaare ñuy wax Abul Hasan al-Xarxaani. Moom mu ngi dëkk bu ñu naan Xarxaan, di ab village, dëkk bu ndaw la, nekk ci biir, nekk ci commune Bustam, ndax noonu nekk ci mantiqa Xuraasaan, maanaam ci Xuraasaan ci région bi ci la nekk. Waaw, moom alim la bu mag bu ñëpp xam ci wàllum tasawuf, ci la gën a siiwee. Waaye nag maanaam ndaka noonu shaa'ir la woon, alim bu mag la encore. Moom bind na ay diwaan yu bari ci wàllum way, ndax moom moo ngi dund ci diggante ci jamonoy asru Abbas yi, te ñooñu xamoon ci jamono jooju xam nañ ne maanaam ay way dafa siiwee woon, waykat yu bari yoo xam te ni xam nañ leen jamono ji, ñu ci bari ci asr boobu lañ dund. Waaw, naka noonu bind na ci tasawuf, maanaam ñu xam ci téere bu ñuy wax asraarul usul fi tasawuf. Naka noonu it moom moo ngi dund ci atum 351 hijri, naka noonu 425 ci hijri, diggante boobu ne at yooyu la dund. Ku ñu wax Jaxfar mooy waajuram, daanañ ko wax albustami, daanañ ko wax alxurasani, daanañ ko wax alxarxaani, waaye yëpp tamit day nekk ci village bi ak maanaam commune bi ak région bi rek. Waaw.
Ci barab yooyu nga xam ne ziyaara nañ ko, barabu nit ku baax ñu daan wax Abul Xasan Alxarqaani, mu tudd Ali ibn Ahmad. Moom nag nit la woon koo xam ne ku suñu borom xéewale woon ab cër bu rëy foofa moom la woon, am ay manaqib wala ay mbir yu yéeme yu baree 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 bari, bokkoon ci niti suufi yi yu mag yi. Daanañ ko dàkkantele sax sultaanul mashaayix ak yeneen dàkkantal, di woon borom xam-xam ku yéeme la woon. Am na sax nag ay mbir yu dox digganteem ak Abu Yazid moomu doon ci fekkante wuñ jamono, Abu Yazid al-Bustami. Wax nañ ne Abu Yazid dafa am benn xubur yu mu daan faral di dem di fa ziyaar, maanaam ay armeel yu tudd xuburu shuhada, armeelu ñi dee ci shahid, nekk ci dëkk bu ñuy wax Dahashtaan. Bu fa masaan di dem moom Abu Yazid moomu, te boobu fekk na Abul Hasan al-Xarqaani mi ngi feeñagul jamono, bu masaan romb ci dëkk boobu nga xam ne fi la Abul Hasan al-Xarqaani feeñe jamono, day wax ne day daal taxaw daal di noyyi, Bu defee bu noyyee bu baax, ñi mu àndal ne ko ah waa loolu moom lu ko waral? Mu daal ne daa am xet gu ma fi xeeñ, xetu nit koo xam ne moo may jiitoo lu mat ñetti daraja. Nit lay doon koo xam ne ku yanu wala ku nangoo taxaw ci diis diis yi ak njabootam lay doon, kuy bay ak di jëmbat lay doon. Daal ci boole sax ne Ali yu lay tudd, teg ci it ne Abul Hasan lañ koy wax. Kon kooku leeraloon na ko ci zahir. Nee nañ bi nga xamee ne Abul Hasan gane na àdduna, da daan faral lool di ziyaara barabu Abu Yazid al Bustami radiyallahu anhuma. Bu ko masaan di ziyaara day wax ne: allahumma isqini mimma saqayta Aba Yazid warzuqni raihatan mimma an'amta alayhi. Maanaam nag ma xéewale, nag ma màndal ci li nga xam ne moom nga ko màndal, waaye nag ma xéewale ak xeet ca la nga ko xéewale, la nga ko may. Nee nañ nag mu daan bari di fa ziyaara lool. Bi mu defee loolu ba toll ci lu mat 12 at nag, benn bis mu dem fa di ziyaara, dégg ak kàddu gu koy wax naan ko: yow kat, yow Abal Xasan kat, dangaa war a toog fi mu toll nii sa kër te dal nag. Mu daan ne: ah waa man naka laay mën a toogee sama kër te man xamuguma dara, xamuguma dara ci alxuraan, xamuguma dara ci leneen. Kàddu googu ne ko: xanaa xamoo ne yow li ma yàlla may ci sa barke la ma ko maye. Mu ne ko: ah loolu moom loolu mën a nekke te yow nga jiitoo ma fi, maanaam maag yow jógee nga fi ba am fanweeri at ak lu teg te man may doon ñëw. Mu ne ko: damaa mas a jaar sa dëkk boobu di xarxaan, fekk am na lu ma doon sàkku suñu Borom tabaaraka wa taala lu bari te joxaguma ko. Bi ma jaaree ci sa dëkk boobu, daal di gis leer gu mag gu gudd gu bàyyi ko asamaan ba suuf. Yàlla ne ma ñaanal ci barkeb leer gi. Ma ne ko: suñu Borom tabaaraka wa taala, lii moom lan la? Mu ne ko: sama jaam la boo xam ne bu sellal lay doon. Nee na ma ñaan te leer ga, sunu borom nangul ma loolee ma ko ñaan ba defal ma ko la ma ko doon ñaan bu yàgg ba tey. Nee na nag fa la Abul Xasan mii daal di bawoo nag, daal di dem ca këram wala ci dëkkam, daal di toog, daal di jàng alxuraan nag. Nee na jàng na ko ci 24 fan ba suñu borom nag ubbil ko lu baree baree bare. Cheikh Abul Xasan moomu ba tey nekkoon na ku yéeme ci jamono, ñu baree baree bare ci ay borom xam-xam yu ñu xam ak kii nit ñu baax doon ñëw di ko ziyaara ak di topp ci moom. Bokk na ci borom xam-xam yooyu al-Qushayri, maanaam saaxibu risaala al-Qushayri moom ñu xam, danaan ñëw di ziyaara foofu mu nekk, daal di wax ni: mas naa faa ñëw di ziyaara, waaye la ma amoon ci balaaxa ak ci fasaaxa ak ci mën a wax ak ci xam-xam ak lépp dafa jekki dem ba boo ma gisee damay jàpp ni yoruma dara, te loolu lépp ci téeyu moom Abul Hasan mii rekk la. Am na ba tey baneen boroom xam-xam boo xam ne daa wax ne dafa bokkoon ci ñi àndoon ak moom Abul Hasan. Daa wax ne nag daa am ab jamono ñu jàpp ko, jéng ay tànkam, yóbbu ko ci benn dëkk, xam na ay noonam lay doon. Mu gis ñoo xam ne dañoo taxaw ca kaw seeni téeg wala mën nga ne seeni terrasse di ko yor ay xel bu ko sànni. Nee na ma xalaat ci sama xel ne waaw man tooñu ma ci sama tànk bii de, lan moo ma war a tax suñu borom di ma nattoo ñuy jéng samay tànk? Nee na ñu ilham ko ne ko daa am benn bis ngay lal sujaad ak Abul Hasan al-Xarqaani moomu, sa tànk tege ca, tege googu nga ci tege, ci la xamee ne kon ndekete loolu moo ko yóbbee loolu, mu daal di tuub, daal di dellu ci yàlla, suñu borom dimbali ko. Nee na sax ñi nga xam ne ñoo ma doon jéem a sànni yat yooyu wala xeer yooyu, gis naa ne ñoom ñëpp seeni loxo da leen a moy, mu ci kenn koo xam ne loxoom ànd na ak moom Sànni googu. Nag lu yéeme lu ci am loo xam ne lu mat di bàyyi xel la, rawat na suñu bokk jigéen ñi. Muy am na ku ñuy wax Abu Ali ibn Sina, moom it ci borom xam-xam yi la, mas naa ñëw di ko ziyaara si. Bu mu ko déggee dégg ay mbiram, bi mu ñëwee daa fëgg kër gi, soxna see ko ubbil, soxna si Abul Hasan moo ko ubbil. Bi ko soxna si ubbilee ne ko koy seet, mu ne ko Abul Hasan laay seet. Mu ne ko naafeq bu mën a fen boobu ngay seet. Ne ko loo koy war a doyee? Mu ne ko mënumaa doylu wëlis ak ànd ak moom. Nee na mu ne ko kooku ngay seet ma nga ci àll ba, dafa taxani. Nee na ma dugg àll bi di ko seet moom Abul Hasan. Bi ma ko seetee ba gis ko, maa ngi ko fekk mu taxan sayu matt yi ba teg ko ci kaw gaynde gi di ko dàq jëmale ko ci kër ga.
العلم سيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات.
Mbokk yi, fii lañu yem ak yéen ci seen xaaj bu njëkk bii ci tukki bi, waaye ñoo ngi leen di ñaan ngeen xaañu ci xaajub ñaareel bi nga xam ne làmboo na ay mbir yu am solo, niki ngeen koy gisee ci image yi ak yeneen yu baree bari. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen xaar fii ci seen site bii di Al Mouridiyyah Sadiq. Xaajub ñaareel boobule dees na leen ko digtal 5 fan ci weeru juin tolloog àjjuma.